Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci téere bi di 40 xadiis yi nga xam ne alxaafid Abu Zakariya Yaxya ibn Sharaf Annawawi rahimahullahu taala dajale na ko. Mu di 40 xadiis yoo xam ne xadiis boo ci jël règle bu mag la ci diine lislaam, waaye lu làmboo la xam-xam bu yaatoo yaatu. Ñu taxoon ci xadiisu 34, alxadiisu arrabiu wa thalaathuun. Comme niñ koy faral defee saa su ne, dañuy jàng xadiis bi ne ko alxaafid Annawawi indee ci téere bi di al arbain. Buñ sa jógee dellu si sa ak faram fàcc. Qaala raximahu llahu taala: alxadiisu arrabiu wa thalaathuun, an Abi Saciidin alxudriy radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisaanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman. Rawahu Muslim. Kon xadis bi nii la tëddoo ci téere bi, nii kadalika la ko al imam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullahu taala solo ci téere bu wér bi nga xam ne moom ak Saxiixul Buxaari mooy ñaari téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi tabaraka wa taala. Kon mu di xadis bu wér, waaye xadis bi di saxal lenn loo xam ne asl min usul al islam, alaa huwa al amru bil ma'ruf wa nahyi an il munkar. Mbir moo xam ne cosaan la ci lislaam, te mooy digle lu baax ak tere lu bon. Xadis bi loolu la ñëw di saxal, waaye dina ci leere ci xadis bi darajaat yi nga xam ne ni, maanaam muy tolluwaay yoo xam ne ni nit ki mën na saa toll ci digle lu baax ak tere lu bon. Nit ñi bokkuñu ci tolluwaay. Ñi Yàlla subhanahu wa taala jox na leen kàttan ak doole gu ñu dindee lépp loo xam ne naka sudut noona la lu Yàlla tere. Ñi Yàlla subhanahu wa taala joxu leen loolu, waaye jox na leen kàddu ak làmmiñ bu ñu mën a wax bañ li nga xam ne mooy naka sudut noona, leeral ko ba mu leer. Ñee Yàlla subhanahu wa taala joxu leen loola, waaye lii nga xam ne mooy bañu ko xol moom ñépp la war, te mooy naka sudut noona jullit bi daf ko war a bañ, jullit bi daf ko war a bañ, comme ni muy ñëwee insha allahu si biir. Kon xadis bi loola lay wundu. Ki ko solo ci saxaaba yi Abu Saidin al-Xudri radiyallahu taala anhu, moom it bokk ci saxaaba yi nga xam ne bari nañ luñ solo jële ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ñuy tuddee almukthiruun, almukthiruuna min riwayati alxadis an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Said mi ci ñoom la bokk. Mooy bépp saxaabi boo xam ne li mu nettali jële ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp na 1000 xadis. Ñooñu toll ci 7 ci saxaaba yi. Ku su mel ne Abu Hurayra nga xam ne moom yegg na ci 5000 xadis, ku su mel ne suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nga xam ne ëpp na 2000 xadis, ak ñoom Ibn Abbas, ak ñoom Jabir, kadalika Abu Said mi. Naam, moom moo jëlee ne dégg naa ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, man maa dégg Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni: man ra'a minkum munkaran, képp ku gis ci yéen munkar. Munkar mooy lépp loo xam ne lu sharia bañ la, lu sharia nanguwul la, naka sudul noona la ci sharia, ay ankarathu sharia. Te gis gi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Comme ni ko al Cheikh Abdul Muhsin al Abbad xafidahu llahu taala di waxee, ru'yatu almunkar yaxtamil an yakuna almuraadu minha alru'ya albasariya aw ma yashmaluha wa yashmalu alru'ya alilmiya. Maanaam mën na nekk gis-gisu gët, loo xam ne yaa ko gisal sa bopp, xam ne lii naka sudut noona la, wala gis-gisu xam-xam mu jot nga jotee ko ne nangam day mi ngi am, xew na, am na, te mu leer la ne loola naka sudut noona la, mu yeggee ko, nga yeggee ko ci ak xam-xam, donte ne tegew ko sa bët, nga yëg ko, mu leer la nañ ne loolu munkar la. Lan moo ci sa taxawaay? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne fal yugayyirhu bi yadihi, na ko dindi naka sudul noona loola di am, na ko dindeeg dooleem, na ko dindeeg dooleem. Loolu mooy daraja bi jiitu, maanaam tolluwaay wi gën a kawe. Wa hada yakunu min alsultaani wa nuwaabihi fi alwilayat alcaama, wa yakunu aydan min saaxibi albeyti fi ahli beytihi fi alwilayat alxaasa. Alcheikh Abdul Muhsin xafidahu llahu taala nee na dindi ak doole loolee ki ko moom mooy ki Yàlla jox pouvoir, mu am ci nit ñi autorité, muy mu yor pouvoir mën a dindi munkar te benn fitna du si, maanaam fitna du si topp. Wala sax nee na boroom kër gi ci këram, nga xam ne loo xam ne moom moo ko jagoo, mën na koo dindeeg loxoom, mën na koo bañ te du xew ci biir këram, ndax moom moom këram. Loolu lu ko Yàlla sant la. Kon daraja bi jiitu mooy lay am te muy naka sudul noona ci sharia warta am, ki Yàlla subhanahu wa taala jox doole jooji te mu mën koo dindi, wareef la ci moom mu dindi ko, wareef la ci moom mu dindi ko. Mu teg ci ne fa in lam yastati, bu fekkee mënu ko, mooy bokkoo ci ñooñu, bokkoo ci martaba boobu, mënoo koo dindeeg sa doole, amoo doole joo ko dindee, wala boo ko jéeme dindeeg doole fitna su rëy dana sa topp, mënoo ko daal ci gàttal. Mu ne fa bi lisaani, na ko wax ci làmmiñam ba ñu xam ne lii naka sudut noona la, na ko leeral ci làmmiñam ba ñu xam ne lii naka sudut noona. Mu ne fa ida lam yakun min ahli altagyiri bil yad intaqala ila altagyiri bil lisaan xaytu yakunu qadiran alayh. Mu ne bu fekkee bokkul ci ñi koy dindeeg doole, dafay daldi tuxu bokk ci ñi ko war a dindeeg làmmeñ, leeral ne lii naka sudut noona la, lii warta nekk, ndax sharia nanguwu ko, Yàlla subhanahu wa taala bëggu ko, yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam bëggu ko, na ko leeral ba nit ñi xam. Mu ne fa in lam yastati, bu fekkee ni loolu mënu ko wax ci làmmiñam ba lii dañ, wala ba ñu xam ne lii munkar la, wala amul tolluwaay woowu, wala bu ko defee fitna su rëy dina sa tegu, lor gu rëy rëy, bu boobaa lan lay def? Mu ne fa bi qalbihi wa dalika ad'afu al iman, na ko bañ ak xolam. Loolu di xew te muy naka sudut noona, lu warta am ci diine, lu Yàlla subhanahu wa taala tere, lu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tere. Munkar nag buñ ko waxee mën naa ëmb ñaari mbir, mën naa nekk def lu ñu tere, lu araam ci diine, wala bàyyi wareef lu Yàlla digle nit ñi war saa nekk, war koo def muy farata, ñu bàyyi ko. Par exemple bàyyi julli, julli munkar la, maanaam bàyyi ndigalu Yàlla la, bàyyi ponk la ci lislaam, bu boobaa munkar la. Étape yi nga koy jaare, dernière étape bii la wax ne na ko bañ ak xolam. Loolu yi di xew te muy naka sudut noona, na ko bañ ak xolam, te nee na foofu la ngëm Yàlla mën a yem, maanaam amul lu weesu loolu. Mooy li gën a suufe ci ngëm Yàlla, mooy li gën a faible. Nit ki tolluwaay wi mooy minimum, nit mënu koo weesu. Bu ko weesoo rek génn ci cadre ngëm Yàlla, comme ni ko beneen xadiis leerale: wa laysa waraa dalika xabbatu xardalin min iman. Nit ki nga xam ne naka sudul noona dafay am lu neexut Yàlla subhanahu wa taala, mu yegg ci ba du ko bañ sax ak xolam, xolam bañu ko, dérangé wu ko, dane wa laysa waraa dalika xabbatu xardalin min, lu tol ni pepp, lu gën a tuuti pepp ngëm Yàlla newul ci xolu boroom, newul ci xolu boroom. Kon mbokki jullit yi, naka su dul noona buy xew, moo xam lu Yàlla subhanahu wa taala tere la wala lu Yàlla digle la lu ñu war a def te defuñu ko, la sa jiitu te mu ëmb mboolem ñi gëm Yàlla mooy ne ñépp a ko war a bañ, ñépp a ko war a bañ ci seen xol. Loolu moom kenn amu ci ngànt, ndax it lii di bañ bañu xol amul maanaam ngànt. Nit ki la nga bañ sa xol amoo ci ngànt, maanaam ndax nee nañ ci làmmiñ bi mën nga ci am ngànt ba boo waxee maanaam fitna fekk la ci, wala fitna su gën a rëy, wala nga dindi ko sa doole, fitna fekk la ci, loolu mën nga see am ngànt. Waaye loo bañ ci sa xol toog, loo bañ ci sa xol nga bañ ko ci sa xol, ndax loolu nit mën na ci am ngànt? Déedéet. Ndax sa xol bi maanaam mbir la moo xam ne looy fas la, pas-pas la, luy nekk sa biir xol la, kenn mën la ko forcer. Yow yaa koy bañ ci sa jëmmi bopp, nga xam ne lii lu Yàlla bañ la, lii Yàlla bëgg ko nga bañ ko, mu dugg ci lañ waxoon ci alwalaa wal bara, féeteeg borom bi tabaraka wa taala ci lépp lu mu bëgg nga bëgg ko, waaye lépp lu mu bañ nga bañ ko ci sa xol bi, yow jullit bi. Kon jullit, ab jullit boo xam ne ngëm Yàlla mi ngi ci xolam, mënoo koo imaginer ci koo xam ne naka sudut noona lu Yàlla subhanahu wa taala bëggul dafay am ci kaw suuf, mu siy ànd ci xolam, mbaa xolam loolu dérangé wu ko, bañu ko ci xolam. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci dernière étape bi ne wa dhalika ad'afu al iman, mooy ngëm Yàlla gi gën a faible, mooy bañ ci xol. Bañ ci xol mooy ngëm Yàlla gi gën a faible. Moo tax am na ci nit ñi yenn saay ñoo xam ne dañuy jël laaya ci alquran comme ni mu awoon ci jamonoy Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu, ba léegi nit ñi da ngay dégg ñu koy wax ne la Yàlla subhanahu wa taala moom moo wax ne yaa ayuha alladina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla ida htadaytum. Ey yéen ñi gëm Yàlla, yitte woo leen seen bopp. Ñi réer di def naka su dul noona duñ leen lor. Bu fekkee ne rek yéen jub ngeen, ñooña la ñuy def ñoom la seen bopp lañ koy def, yéen seen yoon nekku ci daal. Ñoom noonu lañ koy déggee, seen yoon nekku ci. Maanaam comme tey ngay wax ak nit mu ne la ah yow nekkal ci li nga nekk rek, bàyyi nit ñi ci li ñu nekk. Maanaam bëgg a màbb cosaan bu rëy bi ci diine, muy al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Waxoon nañ ci commencement bi lii aslu la ci lislaam. Ay laayaat yu bare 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 ñëw di ko digle. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadis yu ahadis yu bare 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 mu koy digle, bal yenn xadis ya mu taral sa jëfandikoo ay waat ak baati ta'kid ci arab, la ta'murunna bil ma'ruf wala tanhawunna anil munkar. Ay xadis yu bare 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 yenente bi sallam saxal loolu. Nga ñëw tey naan nit ñi nañ leen bàyyee, ku nekk nañ ko bàyyee la mu nekkee, maanaam liberté daal, liberté. Abu Bakr bi mu déggee nit ñi di jàngalaaye ji di si déggee naka sudul noona, dafa waxoon ni yaa ayyuha nnaas innakum taqra'uuna hadihi al aaya Ya ayuha alladina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla ida ihtadaytum wa inni sami'tu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna annaasa ida ra'aw alzalima wa lam ya'khudhu ala yadayhi awshaka an ya'ummahum allahu bi'iqaabin min 'indihi. Mu ne leen, ey yéen nit ñi, yéen day yéen a ngi jàng laaya ji, te man day dégg naa ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy wax ne nit ñi saa suñu gisee ku jalgati, az-zalim mooy képp koo xam ne jël na dara teg ko fu dul foofa, jalgati. Az-zulm nag ñetti étape la. Tooñ mën naa nekk jaam bi tooñ gi muy tooñ boroomam subhanahu wa taala si di ko bokkaale keneen, mbaa tooñ gi muy tooñ boppam sax ci def ay ñaawteef, loolu zulmun li nafs la, wala tooñ gi muy tooñ moroomam, loolu lépp dafay dugg ci ab zulm. Kon wax ji Abu Bakr wax ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna annaasa ida ra'aw alzalima, nit ñi day bu ñu gisee kuy def naka sudut noona, walam yaxudu ala yadayhi, te ñëw ñu tee ci loxoom, maanaam tere ko loolu muy def, te ñëwuñu tere ko loolu muy def, lan mooy xew bu boobaa? Awshaka an yacummahum allahu bi iqaabin min indi, nee na nees tuut rek ñoom ñëpp Yàlla boole leen mbugal leen. Mbugalum Yàlla subhanahu wa taala bu wàccee, ki doon def ak ki gisoon noppi, ki waroon a digle lu baax diglewu ko, ki waroon a tere lu bon terewu ko, ñoom ñépp lay ëmb. Waliyadu billah. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Borom bi tabaraka wa taala ne na ngeen wattu moytu fitna soo xam ne saa su wàccee du ñi doon def rekk lay yem, waaye dafay ëmb mboolem ña fa nekkoon yóbbaale leen, même ki deful woon, même ki deful woon. Kon ci loola ngay déggee ne kon aslu bu màgg bi te mooy digle lu baax ak tere lu bon, wareefu ñépp la. Nit ñi nag mën nañ see wuute ci ay tolluwaay, comme nañ ko junjee léegi ak ni ko xadiis bi indee ci ay tolluwaay. Tolluwaay wi nga xam ne mooy minimum, nga xam ne kenn du ci am ngànt, mooy bañ gi ko bépp jullit war a bañ. Maanaam dara bu xewee ci kaw suuf lu naqar Yàlla subhanahu wa taala, moo xam def lu mu tere la wala bàyyi ndigalam lu mu digle la lu ñu war a def, jullit ñi ñi gëm Yàlla ñépp ko war a bañ. Buñ ca jógee nag, ñi nga xam ne ni Yàlla subhanahu wa taala jox na leen kàttan ak man-man, rawatina boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi ñu am xam-xam bu leer ci mën a wax, ak ñi nga xam ne dañ leen a déggal ci nit ñi, ba bu ñu waxee nit ñi déglu la ñuy wax te fitna du am. Wareef wu rëy la ci ñoom ñu wax li Yàlla subhanahu wa taala bëgg, leeral ko nit ñi, ñu leeral li Yàlla subhanahu wa taala tere, ñu leeral ko nit ñi. Responsabilité bu rëy rëy la. Mu weesu foofu, képp ki nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na la pouvoir ak doole ak kattan nga mën a dindi naka su dul noona ci kattan te fitna du am, responsabilité la ci yow. Comme na ko cheikh bi junjee ci moo xam état yi la ñu Yàlla subhanahu wa taala dénk pouvoir, dénk leen doole, wala sax wayjur wi ci këram nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dénk na ko njaboot gi, waaye moom mooy kilifa gi. Am na loo xam ne waru koo seetaan ci biir këram te moom moo leen yor. Nga dégg koo xam ne naan mënaluma leen dara, te pourtant moo leen di jox ñu lekk, moo leen di jox ñu naan, moo leen di jox ko daay, lépp lu ñu soxla suba ngoon mi ngi ci. Waaye bu digle lu baax jotee wala tere leen lu bon, mu daw ay responsabilité.
Cheikhuna Cheikh Abdul Muhsin Al Abbad xafidahu llahu taala junj na fii ne am na borom xam bu mag buñ leen fii tuddal saa su ne, muy Muhammad Al Amin Ash-Shinqiti, te muy sëriñam moom si boppam rahimahullahu taala, si tafsiram ji di Adwa al Bayan, di tafsir bu mag. Laaya ji nii bi mu si ñëwee, yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla ida htadaytum, daf see wax ay fawaid yu ama ama am solo, ba mu ñaax kenn ku nekk dellu ci fawaid yooyee. Benn rek lañ si jukki, benn rek lañ si jukki ndax waxtu wi. Fawaid yu ama am solo la. Daf see wax ci li nga xam ne mooy digle lu baax ak tere lu bon, rawatina ci ki koy taxawee. Mu ne yushtaratu fi l amiri bil ma'ruf an yakuna lahu ilmun ya'lamu bihi anna ma ya'muru bihi ma'ruf wa anna ma yanha anhu munkar, li'annahu in kana jahilan bidhalik faqad ya'muru bima laysa bima'ruf aw yanha amma laysa bimunkar. Ci lay continuer ba wax ne wallahu ta'ala yaqul qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Mu ne wareef la ci képp kuy digle lu baax, wareef la ci képp kuy digle lu baax, la muy digle ci lu baax ak la muy tere ci lu bon, war na see taxaw ci xam-xam bu leer, xam ne lii muy digle lu baax la, mu teg ko fu wóor, am ay tegtal yu wóor ci diine Yàlla ji ne lii lu baax la, lu ñu war a def la. Waaye la muy tere ci naka sudul noona, war na see am ay firnde yu wóor, ay tegtal yu wóor ci diine ji ne lii munkar la, lii naka sudul noona la, bu koy tere mu lal ko foofii. Ndax nee na loola bu amul, amaat na muy naan lii lu baax la di ko digle fekk du loola, wala muy tere lu bon jàpp ne loolu lu bon la fekk du lu ñu war a tere. Kon lii ay charte la, maanaam bari na ay charte yoo xam ne moom moo war a daje ci képp ki nga xam ne nii moom mooy digle lu baax ak di tere lu bon. Lii benn la ci charte yooyee, te mooy digle gi ngay digle lu baax ak tere gi ngay tere lu bon na tegu ci xam-xam bu leer, ci xam-xam bu wér. Ndax neen loole borom bi tabaraka wa taala wax ne qul hadihi sabili, ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen lii mooy sama yoon, man de damay woote di jëmale ci Yàlla, waaye teg ko ci basira, ala basira, maanaam teg ko ci xam-xam bu wér, xam-xam bu leer, man ak képp ku ma topp ci yoon woowu. Maanaam képp kuy ànd ak yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kadalika, lépp looy woote ci lu baax nanga ko teg ci xam-xam, waaye lépp looy tere ci lu bon nanga ko teg ci xam-xam. Ba tax na xadis bi, mbokki jullit yi, liñ ci mën a jëlee ci ay njëriñ bari na lool, nañ ci tënk ñett nu ko Cheikh Abdul Muhsin indee fii. Bi si jiitu, wujubul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, war gi nga xam ne nii war na ko digle gi ñu war a digle lu baax, ak war gi nga xam ne nii war na ko tere gi ñu war a tere lu bon. Wa anna bihi salaahu al ibaadi wal bilaad, te ci lool yi yewenug jaam yi ci lool la nekk, maanaam seenug mbaax ak seenug yewen ak réew mi defaru daal ci lool la nekk. Ci la nit ki di defaroo, ci la société bi di defaroo. Ñaareel bi, anna tagyir al munkar yakunu ala darajat. Lii di tere lu bon maanaam ay étape la, ku nekk ak fan sa toll, ku nekk ak fan sa toll. Man qadira ala shay'in minha ta'ayyana alayhi dhalik, kenn ku nekk étape ba nga toll te man ko dafay war ci yow, étape boobu dafay war ci yow. Ñetteel bi, at-tafawutu fil iman. Xadis bi des na ci jëlee ne ndekete lii di ngëm Yàlla dafay yokk, dafay wàññeeku. Am na ci nit ñi ñu toll ci étape yi gën a kawe ci ngëm Yàlla, ñu am ngëm Yàlla gu kawe, waaye am na ci nit ñi, comme ni ko xadis bi junjee, adaful iman, seen ngëm Yàlla moo gën a faible, dafa faible. Am nañu digg doomu, am nañu digg doomu. Kon nit ñi dañuy rawante ci ngëm Yàlla, te ngëm Yàlla la koy yokk mooy Topp borom bi tabaraka wa taala, topp ko ci ay ndigalam. Saa sooy gën di góorgóorlu ci ay topp moom borom bi tabaraka wa taala, sa ngëm Yàlla di gën a yokk. Waaye la koy wàññi mooy di ko moy. Looy gën di moy Yàlla subhanahu wa taala, sa ngëm di gën a wàññeeku, sa ngëm di gën a faible, sa ngëm di gën a faible. Kon ngëm Yàlla luy yokk la, luy wàññeeku la, comme ni mu nekkee principe kadalika. Loolu ci principe ahli sunna yi wal jamaa, wuute seeg ñi nga xam ne ñoom ñooy almurjia. Almurjia ñi nga xam ne ñooy wax naan ngëm Yàlla du yokk, du wàññeeku, boo xasee ba gëm daal jeex na, yow ak Abubakar ak Omar yéen a yem, ak boo defoon suuf si ba mu fees dell ak ñaawteef it, xas nga bëggam daal jeex na. Loolu wax ju yàqu la, kuréel gu réer la, ñoom ñooy wax loolu. Waaye li sax ci texte alquran yeeg sunna mooy ngëm Yàlla dafay yokk, dafay wàññeeku. Li koy yokk mooy topp ko moom borom bi tabaraka wa taala, waaye li koy wàññi mooy di ko mooy moom borom bi tabaraka wa taala. Kon ci gàttal, mbokki julli ci xadis bi, xadis bu màgg la ci règle bi di digle lu baax ak tere lu bon. Ñu xam ne principe la ci diine, cosaan la ci diine. Ku nekk ak lala sa diine sas ak fan sa tollu, daraja ba nga sa tollu ci digle lu baax ak tere lu bon. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.